Soit dama voyagé wala ma laaxatu di liggéey. Waaw, te ñëpp xam nañ ne décembre bi aussi page yi dafa bari woon. Maa ngi woon ci région yi ba pare, maa ngi woon au niveau d'Europe aussi. Te bi ma ñëwee dama laaxatu di eggali sama album. Dama nekk ci album jamono bi.
Ñëpp xam nañ ne da ngaa eggali sa album. Est-ce que fi nga ko génnee, est-ce que dina baax? Parce que album yi bëri na, Viviane nga koy teg, keneen ak keneen mu ngi koy teg. Fi nga ko génnee, est-ce que dina baax?
Non, ñun moom Yàlla defal nañu sutura nag. Heure bu ñu génnee album, yaa ma gën a xam. Du dëgg? Yow sa bopp sa wax nga ko. Da ngay fecc ba ñàkk. Enjoy, kontaan. Album loolu moo ci am solo. Waaw.
Nga doon koo xam ne da nga mën a woy lool. Saa su ne boo duggee ci réew mi, réew mi yëngatu. Daa nga xam am benn stand by boo def, ndax loolu du xaw a indi benn break ci sa carrière?
Non, ñëpp miin nañu Titi 2 ans, 3 ans, du dëgg? Te bii nag gis nañ ne stratégie bi dañ ko changé, parce que bi ñu ñëwee dikkati naa ci décembre bi, vous avez vu que ne deful 3 mois sax ci laa leen indi live performance bi, du dëgg? Te live performance bi même pas 7 mois may naa leen nii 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 ayo bayo teaser boo xam ne moom mooy annoncé album bi war a génn. Kon loolu dëgg neexul.
Mais tamit soirée yi, Titi duñ ko gis ci ay dîner de gala, soirée yi, prestation yi.
Non, yooyu dina ñëw, yooyu dina ñëw, parce que la fois passée mujj nañ tëgg cosaan. Tëgg nañ cosaan te dinañ tëggaat cosaan, loolu garaawul.
Non, pourquoi?
Donc ah.
Pourquoi sa album bi, sa li nga defoon noonu, li mu defee woon boobu, ne woote woo Grand Théâtre wala?
Non, Grand Théâtre.
Wax naa ko sax.
Non, non, parce que Grand Théâtre, man, moi je fais partie des artistes yi nga xam ne bon, maa njëkk, yaa ma gën a xam. Waaw, Grand Théâtre parfois nag man damay def dara pare teg ko ne nekkaat ci leneen. Du dëgg? Grand Théâtre nag weesul, parce que fan si yaa ngi ma koy laaj et tout, peut-être dinañ ci jaar, mais bu dul loolu xëy na ñu ni leneen.
Mais gis nañu Viviane tëgg def dîner de gala, gis aussi Aïda Samb tout récemment def dîner de gala. Ndax Titi ñoom ndax ma ngi waajal benn dîner de gala boo xam ne?
Ça dépend rek, ça dépend rek. Xam nga lieu yi moom ça dépend rek. Samay jàpp mën na ma yóbbu Méridien, mën na ma yóbbu beneen place, dafa des rek. Mais fu nit woote mbooloo rek, mbooloo la, du dëgg? Dëggal fan si sama looloo ma ittaal.
Mais sénégalais yi ñoo bëggul loolu, ñoo bëgg ñooy wax, ñooy critiquer commentaire. Lan moo tax Titi, lan moo tax Titi di absent, lan la? Te sénégalais yi la
Damay liggéey parce que damay liggéey, damay liggéey. Dama doon Tournée yi maa ngi jóge tournée ci décembre bi.
International yi foo toll?
C'est bon, c'est bon, gars yi, ñu la ñu xaar, jàpp leen ñëw.
Léegi Bambey, Bambey.
Mbaye, arrière. Day yéeg, Day yéeg, day yéeg, jàpp leen ci waay.
Bambey bi samedi. Waaw, Bambey bi samedi.
Mbaye, s'il te plaît, day yéeg, waaw, ñëw leen. Moytu leen, moytu leen xeer.
Def benn lépp ah.
Ndànk rek, doucement, doucement.
La plus belle université du Sénégal. C'est le couple qui a organisé, c'est qui a organisé. Mais attention, mesdames et messieurs, la grande surprise ce soir, elle est là ce soir. La grande surprise ce soir, si c'est bon, mesdames et messieurs, la voici Titi la Lionne.
Mais gis.
Yaa ngi bëgg di yuuxu leen ma xool.